Gendarme yaa ngi noonu, moto baa ngi noonu. Gis nga moto bi ni mu tasee, moto baa ngi noonu. Gis nga moto bi ni mu tasee, sur le coup la dee. Nanu moytu Dacia bële la dajel. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar fii ci route nationale bi. Man tey dama xëyee Njaareem, dawoon Bambey ci daral bi, mais diggante bi may demee Bambey, li ma wàññi si ay moto, moto yi ñoo ëpp oto yi. Man maa ko wàññil sama bopp, man maay wàññi ba ni ma yeggee Bambey. Ale bi laa la wax de, wàññi naa presque 300 nangam moto. Te bu bi may retourné, li ma doon wax, bi may retourné lañ fekk fii soog ba nga xamante ni borom moto bi léegi dafa dee ci saas. Maa ngi ñaan pour ñu coow ñu yor moto yi, nañ def nànk te takk ay casque ngir Yàlla. Nanu def bolok te bàyyi di génn oto yi, ñu màggale ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Maa ngi sensibiliser di wax ñi jógee ci région yi te yegseeguñu. Route nationale bi aw Diourbel dafa danger. At mu jot mortel yi dafay bari, mais ñu ngi jaaxle ndax ren man nee naa oto yi, moto yi ñoo ëpp oto yi. Te loolu heure bu amee ñaare soog yu bari day am. Soog bi ñu fekke fii ci saasi la ngóor si dee, métti na. Ñu ngi koy ñaan Yàlla yërëm, mais ñi ci des ñu ngi leen di ñaax, ñi ñëwagul ak ñi nekk ci ginnaaw. Moto yi def leen nànk, nañ def convoi, def bloc. Bu ngeen ko defee benn oto du leen mën a kii. Yàlla na Yàlla def jàmm, li ci des ñëpp yegg ci jàmm.